Père Max, ginnaaw bañ la nuyoo, di la ziar, di la jox see wàccuwaay, di la dalal site bi nga xam ne sa kër la, muy Sénégal 7. Ñu de jëm si bis bu mag le 12 novembre, diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, muy combat bu doy waar. Père, ban analyse nga ñu mën a defal ci combat boobu?
Waaw, analyse bi may def rek mooy di sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bi, gërëm sunu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Comme ni nga ko waxee rek, da nga ne lu le 12, ma dëggal ko, waaye man pour mu gën a yomb dama naan dimanche rek, ci fii ñuy defee émission bi, muy ci arène nationale, Tapha Tine war ci dajeeg Eumeu Sène, muy combat boo xamante ne ni gis nañu ñaari mbër yi dëpp bi combat bi taxawee, tension bi ci commencé am. Gis nañu confiance bi ñuy dégager ñoom ñaar, bokku ci ne dafa nga ne yaa man. Mais daal li ma mën a wax mooy dimanche combat la boo xamante ni ñoom ñaari mbër yëpp dañoo am sas. Sas bi ñu am mooy kenn ku ci ne say supporter, même boo daanee dinañ fête victoire bi, mais dafa am leneen lu ñuy xaar ci yow, ndax ku ci ne da ngaa diggee ak sa gox ne Eumeu Sène dafa diggee ne bi mu ñàkkee roi des arènes daf ne dinaa ko doonaat. Tapha Tine bool bool yi ne ko indil nga ñu ndam lu ne, bànneex bu ne am nañ ko ci say journée, li nga ñu deseel rek mooy nga doon roi des arènes. Moo tax même bu daanee Eumeu Sène dinañu fêter victoire bi rek, mais dañ ko naan ba léegi liñ diggee yow matagul. Eumeu Sène it même bu daanoon tey Tapha Tine dañuy fêter victoire bi, mais dañ ko naan la nga ñu promettre woon ci bi Bombardier daanee Tyson, def nga ko, doon nga roi des arènes, mais bi nga ko ñàkkee da nga ne di nga ko doonaat. Moo tax ñaari mbër yi gis nga confiance bi ñuy dégager. Gis naa nag ñu xas-xas loo ñoom ñaar, ndax ba seen face to face ba le passé bi ko Eumeu Sène ne maa la man, da ngay sóob rek, maa la ëpp doole, duma sa morom. Tapha Tine daameer ba gisatul. Moo lay wane daal dimanche danañ gis ñaari mbër yoo xamante ne engagé, ku ci ne bëgg am ndam, Pape Ibrahima.
Wax nga ko sa biir wax sur aspect psychologique bi, suñ fa ñëwee ñoom ñaar ñëpp roi des arènes leen ay supporters am daal leen di laaj, est-ce que loolu du leen pénaliser ci combat bi? Parce que ci sport moom dañ naan l'appétit vient en mangeant, combat yi da nga koy jël combat après combat.
Waaw, xam nga ñoom weesu nañ foofu. Ñoom fi ñu toll ci làmb duñ n'importe qui, def nañ lu ne ci làmb. Kon pression boobu di ko yenu dalay yokk jom rek. Man xalaatuma ne mu téye ci kenn ba li nga war a def doo ko def, ndax Tapha Tine gis naa ñu ne ko mu ne ko mën naa sax bañ a xeex mbapat ak yow te dama lay daan, te bu ñu xeexee maa la mën, dama lay duma. Eumeu Sène nee na ko jëlal xeex bi, jëlal bëre bi, am nañu la def favori, jëlal, mais arbitre dina génn suñu diggante te mais ndaanaan yi duñ la def favori, ndax daje nga ak Bombardier, ma daje ak Bombardier, daje nga ak Lac de Guiers, ma daje ak Lac de Guiers, daje nga ak Balla Gaye 2, ma daje ak Balla Gaye 2, te gis nga ni mu demee. Balla Gaye 2 dalaa daan, ma daan ko ñaari yoon. Bombardier da nga ko daan par décision arbitrale, man dama ko daan ñaari yoon. Lac de Guiers da nga ko daan, waaw, mu ne ko Tapha Tine ne waaw, mu ne ko sa digganteeg Tapha Tine, waaw, Tapha Tine la dajeeg, mu ne ko sa digganteeg Tapha Tine, sa digganteeg Eumeu Sène, waaw, Eumeu Sène, waaw, ñoom ñaar ñooy bëre. Maa ngi bëgg a juum ci wax ji, waaw.
Yi nga dajal yëpp jaaxaluñu.
Waaw, non, jaaxaluñ ma, dama bëgg a wax ci ni ñu bëree. Xam nga Balla Gaye dafa daan Tapha Tine, Eumeu Sène daan ko ñaari yoon. Bombardier laa bëgg a wax, mu ne ko Bombardier da nga ko dominer par décision médicale, dañ ne blessure bi mënatu la yeggali, man dama ko daan ñaari yoon. Waaw, loolu laa bëggoon a leeral. Waaw, loolu la ko wax dem ci face to face bi. Mu ne ko nag jëlal lépp, ah di jëlal lépp, mais bu arbitre génnee suñu diggante di nga xam ne lépp dëgg la. Tapha Tine ne ko suba la puusal, da ngay puus force.
Eumeu Sène ne ko du ma pousse virgule, du ma pousse virgule. Kon moo lay wan ne ñaari mbër yi, ku ci ne xam nga li lay xaar. Mais am nañu ne sax pression mën na ne ci Eumeu Sène ndax défaite bi ñu jógee dimanche. Mais li lay wan ne Eumeu Sène daanaan la weesu na foofu ci bi nga jëkkee posé question. Eumeu Sène, su Ama Baldé daanoon, day def open press, mais pour calmer tendance bi am ci dëkk bi, te moom mooy seet mag, te koo mag da nga koy magee dara, moo tax mu def point de presse démb, encouragé Ama Baldé, ne ko xale nga, defarowaatal ñëw ci course bi, ñaanal Boy Niang, ne ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ, kii xëccoo na titre bi ñàkk ko, ki koy xëccoo yi doomu Pikine la, nañ ko ñàppale. Loolu la ñuy doyee mag.
Parce que Eumeu Sène moo ngi koy wax rek ne bu doon ñaari combat yi suñ borom kenn la ma may la yow Ama Baldé ndam.
Ah, kon moo lay wan ne wane na nit ñi nga xam ne dañuy ne ci diggante bi di yàq, dañoo war a toog. Xam nga lu ko waral? Liñ bokk mënuñu ko séddoo. Pikine lañu bokk ñoom ñaar, te loolu mënuñu ko séddoo. Kon nañ àndaat rek, xam ne li am dimanche moo soob Yàlla suñu borom. La vie continue, parce que moo gën. Gis naa ci kàddu yoo xam ne sax jarul dellusiwaat, parce que mer de sa xel benn benn la ko Yàlla may. Ñooñu dañoo meroon rek, mais xalaat naa ne bu dimanche ñooñu ñëpp danañ bootu ci ginnaaw Eumeu Sène, di ko pousser vers la victoire, comme ni ko bool bool yi defee ci ginnaaw Tapha Tine. Waaye xalaat naa it le 1er janvier, bu ca Yàlla àndee, dinañ jàppale Boy Niang, ñaanal ko. Ama Baldé it xalaat naa ne le 7 janvier danañ ko jàppale ci diggante mag Gris Bordeaux. Képp kuy doomu Pikine, loolu nga war a ñaan, ndax li ñu bokk mënuñu koo séddoo.
Parce que démb Père Mansour Diop ak ki nga xam ne moo Landia yëkkati nañ ay kàddu yu rafet yoo xamante ni di woote 200% Pikine, union autour de Pikine, ànd doon benn say, loolu moo leen mën a may ndam.
Waaw, xam nga déglu naa sax Mansour Diop, Landiang laa dégluwul ci ay ñu toog di saaga magi Pikine yi, mu métti ko lool. Mais démb mu wax waxu responsable. Waaw, wax na waxu responsable. Nee na dégguma Ama Baldé wax, dégguma Jules de Balde wax, dégguma Dina Balde wax, dégguma Kumba Balde wax. Kon ñay wax lañ wax ñoom la engagé, waaye ñoom xam nañ ne man plateau bu ma toog bu ne dama doon ñaanal Ama Baldé Yàlla may ko ndam. Kon loolu mooy jaadu. Kon nañ joxante loxo, combat yi ñu dëgmal ñu joxante loxo pour mën cee génn, di ñaan Yàlla defal na ci ndam. Te xalaat naa ne nag loolu mooy am, ndax gox boo dem bu amee ñuy yàq, dana am ñoo xam ne seen dàll la ñuy sol, yor jikkoy puso, lu xottee ko ñu ñaw ko. Te loolu mooy li jaadu. Mais damay dellusiwaat rek ci Tapha Tine beeg Eumeu Sène. Combat la boo xamante ne du yomb. Eumeu Sène ndam moo ko indi, Tapha Tine ndam moo ko indi. Combat la boo xamante ni daal fils, combat la bu nar a métti.
Di la jaajëfal bu baax, Père, sa disponible.
Li may jeexalee rek mooy su ma indi woon Eumeu Sène, dama naan ko bu mu xeex xeex bu sax, na woote xeex mais na bëri si. Su ma doon moom, du ma dóoral ma dóor, du ma ko def ak Tapha Tine. Su ma doon Tapha Tine it, du ma nangoo jàppanteeg Eumeu Sène di ko jéem a forcer, di ko jaay doole, ndax bërekat la te dafa mën a bëreek poids lourd. Ci sa doole lay bëre, saa woo juumee mu déposé la dem yoonam. Kon ku ci juum sa morom du la pardonner. Mais ñi ngi ñaan rek que le meilleur gagne. Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm.
Jaajëf, Père.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.